Ngaari lay wooteel assemblée, Takku Wallu lay wooteel.
Takku Wallu ànd ak Sall Ngaari, namm nañ la, kay gaaw nga jagal réew mi.
Ku ne Kébémer ne jàmbaar yi fàkk tëdd, ne góor gu nga xam ne liggéeyal na Sénégal, liggéeyal na Afrique, di suñu baay président Abdoulaye Wade. Président Abdoulaye Wade moomu nag la Yàlla defal lu rëy, la Yàlla defal lu baax. Lu mu doon ñaan, lu mu doon sàkku mooy njabootam booloowaat, njabootam bokk ndey, njabootam bokk baay. Yàlla may na ko ko. Président Macky Sall mu ngi ci wetam, président Idrissa Seck mu ngi ci ginnaawam, président Karim Wade mu ngi ci ginnaawam, Modou Diagne Fada mu ngi ci ginnaawam, Papa Diop mu ngi ci ginnaawam, Samuel Sarr mu ngi ci ginnaawam, Abdoulaye Baldé mu ngi ci ginnaawam, Samba Bathily mu ngi ci ginnaawam. Mën naa leen lim doomam yépp ñu ngi ci ginnaawam, taxaw ngir wàllu Sénégal. Sénégal dafa mat a wàllu. Sénégal gaal guy diig la. Sénégal a ngi suux, Sénégal a ngi diig. Taxaw na, jot na mbokk yi ñépp taxaw ngir wàllu suñu réew.
Yéen waa Kébémer nag, xam ngeen li xew fii. C'est une ville bleue, c'est la ville de Maître Abdoulaye Wade. Nous devons conserver la victoire au soir du 17, gagné waat niñ ko daan gagné, incha Allahu rabbi. Teel a woote, teel a gagné, teel a manifester.
Ñi fi nekk, lan lañ fi def, lan lañ fi wone? Avant ñu ñëw, dañ leen wax ne amoon nañu projet. Du projet de projet. Lan mooy projet? Ba ñu ñëwee, lan lañ fi indi comme projet? Zéro. Dara lañ fi indaale. Lan lañ teg comme plan? Zéro. Ba ñu ñëwee, ñi dañuy wàññi dund gi, dund bi wàññeekul, dafa sax yokk. Ba ñu ñëwee, comme dañ fi ñëw ak loox lu dul dëgg, nawet bi sax dafa gedd Sénégal. Le 17 novembre mooy jour de vérité. Da ngeen sénégalais bëgg nañ seen bopp wala sénégalais bëgguñu seen bopp. Kenn du leen wax loo xam ne lu leen neexal lu leen neexul, mais dëgg la ñuy wax. Dëkk day développé, dëkk du caaxaan, dëkk doo fi nekk di menacer nit ñi, dëkk mënoo fi nekk di tëkku nit ñi, dëkk mënoo fi nekk bugg toroxal nit ñi. Boo naree leen toxal, yow mii sa bopp yaay toroxal.